Coowal suuf ca Bambilor, bëccëg gu tàng niki démb ba sax ay nit yu bari ñu teg leen ci loxo.
Waaw, tegin nañ ci loxo ñu bëri, ñu bëri ci ñoom tamit fekk baax ci dëkk bi ñu naan Mbey. Ñoom nag li leen metti mooy dañu ne rek ab fa am benn homme d'affaires di Soin bu Sec boo xamante ne moom moo teg loxo ci lu toll ci 20 hectare ak benn foofee. Moo waral nag ñu doon ñaxtu di loolu sax am na ñu bëri ñu ci nañ ci teg loxo, ñeneen ñi jële ci ay gaañu gaañu nag. Ñoom waa Mbey nag, rawatina xale yi, ba ñu demee fi nga xamante ne mooy mairie bu Bambilor rek, ñoom daanaka am na lu bëri loo xamante ne dañ ko fay yàqati, soxna Fati.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi itam wax ci leneen, muy ab vacancier sa bukki bi moo matt, vacancier bu ñu faat foofee ca HLM.
Mu mel ni, soxna Fati, loolee dañ fay faral di gis ci quartier boobu. Xale boobu nag am 35 at, moom la ñu faat rek. Ñu jàpp ne rek ab dëkkandoom moo def li ni mel. Moo waral ay mbokkam di metti lu ni mel, waaye di sàkku tamit ci kilifa yi ñu na si pexe ngir fexe ba jële fitna ca boobule diwaan. Mamadou Fall ak Modou Diop ñoo ñu fa teewal.
Wàllu criminalité daal, boo dee xool Sénégal nu muy yokkoo jéggi na dayo. Ab ndaw bu am 35 moom la ñu faat ci HLM. Ab waasem kon moo def lu ni mel. Li ni mel nag, ñoom nee nañu mënuñu koo sax expliquer.
Je crois que dafa amoon dispute bu mu amoon ak ku ñuy wax Souleymane. Alors si dispute bi nag la ñu gis ne daal après échanger nañ tamit ay wax. Après nag si lañ wax ne da ko poignardé. Après 14 heures la quoi. Man j'étais au bureau, donc c'est à partir de 14 heures 45 lañ ma woo ne ma il a reçu un coup, mi ngi ci poste de police bi. Bon, bi may jógee nag en ville di ñëw, donc lañ ma ne ñu koy acheminer vers CTO parce que c'était fini pour lui quoi.
Ñu dëkkee ci quartier ba nee nañ nag mënatuñu dëkk ak njaboot googee, ndaxte njaboot googee ci boppam ñu def ci ñaawteef dafa bari. Kii moo di ñeenteeli doomu aadama boo xam te ni faat nañ ko fa.
Pour la famille concernée, mun naa ni ils ont causé trop de malheur dans la cité. Si le compte est bon, on est à leur quatrième homicide. Benn famille bi. Waaw, di fayeeku xaalisam, di wër di collecter son argent. Ñu tooñ ko, dugal ko seen biir kër, et le gars, il est sorti sans vie. Quelqu'un avec qui on a pris le café au petit matin, dugg marché HLM pour écouler sa marchandise, pour wut lu mu comment moom lay gérer ses vacances quoi. Il s'apprêtait à rentrer.
Ki ñu faat nag moom dafa ñëwoon vacances, bàyyi ko Istanbul, waroon dellu, waaye Yàlla buur bi dogal leneen, mujj ko moom ginnaaw ba mu laaleeg ki nga xam te ni moom lañ jàpp ni moo ko faat.
Aywa, Direction générale des élections moom rek dalalul mandataire Ousmane Sonko muy Ayib Daffé. Ñi koy layool nag ñaawlu mbir mi ba fa ñaawlu yam.
Waaw, muy lu metti lool, soxna Fatou. Ay militant ak itam ñi nga xamante ne mooy kuréel bi ëmb avocat yi layol Ousmane Sonko, ñoom nag nee nañ noppiwuñu benn yoon ngir bàyyi mu sedd. Dinañ na si pexe rek ngir fexe ba njiitu réew mi nga xamante ne mooy joxe dogal yi mën a àddu ci li ne mel, bu ko defee ñu mën a jox Ousmane Sonko li mu yellool. Ci loole nag dañ ci teewlu maître maam ma Soxna Kan, bokk rek ci collectif boobee. Ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Ñoom kay bu ñu wooyee légalité, bu ñu ne dañuy appliquer la loi, président jël ay engagement devant le peuple sénégalais ni il fera respecter toutes les décisions de justice. Benn ngi ni na ci commencé, benn ngi noonu. Mais ñoom defe naa takkandeeru Ousmane Sonko sax daf leen di tiital. Dafa mel ni ñoom daal tant que éliminé wuñ ko ci compétition yi, ñoom du ñu am jàmm. Xëy na loolu la, parce que décision bi juge bi jël, c'est exécutoire, même bu amee pourvoi en cassation. C'est exécutoire, donc mënuñu sukkandiku ci loolu. Ñoom li ñu war a def mooy exécuter li yoon wax. Mais comme bañ nañ ko exécuter, Sénégalais yi, ils vont apprécier, les Sénégalais vont juger sur le plan national et sur le plan international ne naa ngi ubbi seen bët di xool.
Da ngeen di toog di leen seetaan.
Bañ nañ ko ba ci audience ba lañ doon récuser. Non, ñun duñ toog di seetaan. Ñun duñ toog di seetaan. Ñun ñu ngi suñu stratégie yu bare. Comme ni nga waxee, gars yi dañu am seen i roq. Ñun tam am nañu suñuy stratégie, ñu ngi leen di xaar avec sérénité mais avec détermination. Ñu ngi toog di leen xaar.
Maître Massokhna Kane nekkoon ganuk Info Soir démb, digganteem ak ki nga xamante ne mooy soxna Naata Mbaye. Dañuy desandi ci mbiru yoon ak li ñu duppee bracelet électronique. Ñu ne nag jamono ji am lu toll ci 278 ñoo xamante ne rek ñu ngi amee li nga xamante ne mooy bracelet bi. Ñoom nag amal nañ ci ab lël, xool naka la ñu mën a def.
Ngir gën ko ñoŋal, Lamine Ba ak Lamine Mandiang ñoo ñu fa teewalal.
Bi Sénégal duggee ci bracelet électronique ba léegi, daanaka toll nañ ci 271 ñi nga xam ne jot nañoo sol li nga xam ne nag moo di bracelet électronique boobee. Loolu di ay statistiques nga xam ne ñu ngi tukkee ci centre de surveillance électronique. Assane Ndiaye magistrat la, moom moo jiite centre de surveillance électronique.
Bisu tey jii ñu ngi ci 278 nit yoo xam ne boobu ba léegi bi ñu ko tàmbalee takk nañ bracelet. Ci 278 yooyu, 34 tekkil nañ leen bracelet bi, ndax décision bi taxoon ñu jël ko dafa àgg àppam, wala juge bi décidé ne ñooñu nañu tekki bracelet bi. Kon bu ñu jàppee ñi ko takk ci bisu tey jii, ñu mu toll mi ngi ci 244 nit. 244 nit wala 278 nit yooyu, mën nañ xayma na 207 ñoo xam ne dañuy xaar ngir ñu àtte leen. Moom la ñuy tuddee détenu provisoire. Ñoom ñi ngi takk bracelet bi.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk li jëm ci wàllu bracelet électronique boobu nangu nañ ne am na ñu bëri ñi nga xam ne nag daanaka dañ koy bañ, waaye nag loolu jàpp nañ ne ñàkk xam moo ko waral, ba tax na ñu ngi ciy liggéey ngir leeral jëfandikoo bi nga xam ne moom la ñuy def ci bracelet électronique bi.
Waaw, ñi koy bañ xañ ne ñàkk xam ci la bokk. Jàpp nañ ne ñàkk xam la, ndax am na ñu doon wax ne bracelet yi dafa diis, bracelet yi dafay sonale boo ko takkee, dafa xaw a rëy. Ñu bëri wax nañ loolu, wante demewul noonu. Bracelet yi nekkul lu diis, nekkul lu rëy. Te xay liñ ci mën a biral mooy biñ ko commencé ba léegi, ñi ko takk amul kenn ku ñëw ne takk naa ko, nañ ma ko tekk ndax dafa diis wala daf may sonal. Boobu ba léegi amul kenn ku ñëw ndax loolu. Donc jàpp nañ ne bracelet bi amul benn problème ci takk bi.
Jamono ji nag, li nga xam ne jëm na ci wàllu stock bracelet électronique doy na, ba tax na ñi nga xam ne ñoo di waa centre de surveillance électronique ne nañu amul benn risque bi nga xam ne jëm na ci wàllu manqué.
Stock bi doy na, ndax mën nañ xayma ne 1000 la, 1000 la ci lépp. Te 1000 yooyu donc boo ci génnee ñi nga xam ne ñoo ko takk tey, ñu wax ko sànq, kon xam nga li ci des xaw na bëri. Loolu bu ñu ko utiliser, jàpp nañ ne dana mën a xeex bu baax a baax li nga xam ne moom la nit ñi tuddee surpeuplement carcéral ak li nga xam ne mooy détention yi nga xam ne dafay xaw a yàgg.
Centre de surveillance électronique, kuréel boobu nag mu ngi jamono ji ci Ziguinchor di waxtaan ak magistrat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi nga yëngatu ci wàllu justice ci jëfandikoo li nga xam ne moo di bracelet électronique bi. Liñ ci jublu mooy fexe ba xeex fees bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir kaso yi, rawatina ci bët saalum réew mi.
Lamine Ba, soxna Faty, mu mel ni bracelet boobu sax bëri na ci ay doomu réew yi ñu teg tey loxo nekk ci kaso yi. Ñi ko bëggoon am ndax li ñuy dund metti na lool, rawatina ña nekk ca maison d'arrêt de correction bu Tamba, Malick.
Moom kay doo ko yemale ci Tamba rek. Wax dëgg yàlla. Xëy na Tamba dafa metti ñu ñaxtu. Wax nañ ko sax, ñenn ñi dégg ko. Ku si mel ni Chérif sax saisir nañ ko ci lu nu mel. Man du ma toog jour bu nga xam ne jotuma appel bu jógee ci benn maison d'arrêt et de correction. Parce que xëy na yàlla moo ma cërale loolu. Ñu ci bari ci ñoom dañ may woo di ma wax conditions yi ñu nekk. Te li ci gën a métti mooy lettuñu la, firiwuñu la, teg la foofu ci barab diir bu yàgg. Loolu la ñuy wax les longues détentions préventives. Parce que nit ki boo ko jàppee, li gën mooy nga atte ko mu xam ñaata at lay tëdd, wala boog dañ koy bàyyi wala déet. Te am na ci délit yu nga xamante ni da nga koy def, détention bi ñu la détenir te jugé wuñu la, amaana bu ñu la atte woon doo fa def at yu mel noonu.
Dëgg la.
Attekat bi day mujj buy atte sax daf lay daan peine bu toll ni la nga fa nekk en détention préventive pour nga génn dem sa yoon. Et surpopulation carcérale, on ne s'en cache pas, tey kaso yi dafa fees bay buuj. Les conditions sont difficiles.
Effectivement.
Lekk gi baaxul. Faj gi baaxul. Tëdd gi baaxul.
Téléphone bi cher.
Téléphone yi cher na. Pratiquement les conditions sont très difficiles.
Difficile.
Dañuy jaajëfal l'administration pénitentiaire parce que ñoom ñi ngi def seen kéem kattan pour jàppale les détenus.
Dëgg la.
Te ñoom moyen yu doy amuñu ko. Personnel bu doy amuñu ko. La population carcérale, est-ce que ëppul sax le nombre bi leen di garder? Mais ñi ngi def seen kéem kattan pour que yenn débordement yi bañ a am. Mais am na lu nga xamante ne nii nag c'est inhumain. Ci réew mi la ñu bokk, ci askan bi la ñu bokk. Jàdd nañu yoon lañ ko tuddee maison d'arrêt et de correction. Maanaam maison bu nga xam ne dañ la fay tëj pour jubbanti la. Nit nag bu ñu lay jubbanti, duñ la teg ci ay conditions yu nga xamante nii yu exécrable la, yu inhumaine la, yu metti la. Donc nañ leen gën a gestu, gën leen gën a gaawal yëf yi ba désencombrer les prisons.
Très bien.
Te bracelet bi ñi ko bëgg bari na.
Di ci loolu rek, comme ni ko Malick waxee, parce que Ismaïla Madior Fall dem bi muy jox la nga xam naa Ibou dina fi ñëw, dégg naa mu ne 3 % longue Comme statistique boobu fu mu ko jëlee. Mais dans la réalité, en tout cas li ñu dégg fii ci Sénégal ak nit ñi ak kaso yi, loolu bokk na ci. Xëy na xel mën naa dal quand même ci li successeur am wax di Aïssata Tall Sall, ndax nee na bu toogee rek dina jël igage ne ko mu procéder enquête, ñu xool longue détention yi ak naka lañ ciy indee saafara ak yeneen yéene yoo xamante ni moom soxna si am na ko, parce que ku xam justice la quand même. Et puis démb ku ci yàgg la. On espère que quand même nii mu wax ak yéene yi muy ñeenti ponk yooyu mën naa indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni détenu ñu ngi koy am.
Très bien, merci beaucoup. Mu nekkoon information bu jara mata jàllale, di bàyyi xel également ni ko Malick waxee, ñi caabi feeti ginnaaw di ñu seetaan. On a quand même ay soppe ca Rebeuss, mais surtout camp pénal, du côté de ces femmes yooyu, ci seen njiit di madame Senghor mi jiite bërëb ba. Ñu wéyal xibaar yi, Ibou wax itam ci ni ko Chérif junjee sànq, muy ministère yi ñu dénk itam wàllu justice ak itam affaires étrangères. Mu mel ne jokkalante lenge yi amal nañ ko ci diggante ñaari ministère yooyu la.
Démb lañ ko doon amal ci diggante Ismaïla Madior Fall ak maître Aïssata Tall Sall, ñoom ñaar ñëpp di ay ministre ki jiite affaires étrangères, maître Aïssata Tall Sall yor wàllu justice jamono ji. Nee nañ nag dinañ fas yéene rek continuer ci leen ñooñ yi nekkoon, fexe tamit ba ñoŋal seen ñaari département yooyu. Ku ci ne daal wane nga ab farlu ngir lépp loo xamante ne moo aju ci département boobee nga fësal ko bu baax a baax. Aminata Mbaare Sow ak Alioune Diagne ñooñu fa teewaloon.
Ñi teewoon ci cérémonie de passation de service bi daanaka am nañu droit ci benn discours bu éloquent bi nga xam ni ministre sortant des Affaires étrangères daal dina koy def, jagleel ko liggéey bi nga xam ni fas na ko yéene amal ci bopp ministère boobule. Aïssata Tall Sall daal di décliner mission ci ministère boobule ci ñeenti poñ. Ñeenti poñ yooyu bokk na ci transparence ci wàllu justice, mais également yokku taxawaayu justice jagleel ko askan wi le.
Je vais m'atteler à faire quatre choses. La première.
Sama mission nag ci ministère de la Justice, fas yéene naa ko amal ci ñeenti poñ. Ñeenti poñ yooyu, bu ci njëkk dina jëm ci lépp lu jëm ci wàllu transparence ci wàllu justice, waaye tamit ñu gën a taxaw, maanaam efficacité ci liggéey bi. Bu leelu weesoo tamit, lépp lu jëm ci diligence dossier yi, maanaam lu jëm ci détention yu yàgg yi, loolu yépp dinañ ci fas yéene taxaw suñu tànk tubéy. Ci noonu sax daañu amal ab audit ngir ñu évacuer dossier yépp. Bu loolu weesoo tamit, ñu jàpp ne yoon, application de la loi dans toute sa rigueur, maanaam yoon képp ku mu daan di nga ko tëdd ba mu mat sëkk, ku ci daanul tamit ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Ci poñ yooyu la fas yéene liggéey fii ci kanamu ministère de la Justice.
C'est l'application de la loi.
Ki nga xam ni mooy Ismaïla Madior Fall te nekk actuel ministre des Affaires étrangères ne ci continuité la fas yéene liggéey. Teewul nag ci bopp ministère de la Justice boobu lee nga xam ni jóge na fa, nee na contentement la ci am, ndaxte jàpp na ni justice liñ ko xaare woon def na ko ba mu mat sëkk.
On veut stigmatiser.
Man nag mi nga xam ni maa nekkoon ci ministère de la Justice, jàpp naa ni benn wala ñaari affaire rek warul tax ñëpp màpp jàpp ne justice bu Sénégal dafa mooy wala jaarul yoon. Déedéet, justice kay mu ngi def liggéeyam ni mu waree, ndaxte bés bu nekk ñu gis ay dossiers yu ñu traité daal di koy évacuer. Waaye nag dafa am yenn saay benn affaire wala ñaar rek ñu jàpp ko bëgg généraliser naan lépp lu ñuy def ci wàllu justice jaarul yoon, ba pare tamit justice taxawul tànku njaaxaanaay. Loolu nag du lu am, te man mii am naa firndeel ni justice bu Sénégal justice la boo xam ni amul benn njuuj njaaj ci biir.
Justiciable. La justice, c'est la justice familiale.
Passation de service entre ñaari ministres yi nag mu ngi am ci kanamu autorité administrative yu ministère de la Justice, mais également yu ministère des Affaires étrangères, ci protocole bu mat sëkk.
Soxna Fati, ñu wax ci ñu ngi amaloon rek pétition bu aju rek ci facture yu seer yi. Oumy Ndour ak ñim ci analoon amaloon nañ nag ab pétition. Loolu nag fas nañ ko yéene yi bu ki nga xamante ne rek mooy Commission de régulation du secteur de l'énergie. Moom Ibrahima Niane dina dalal ñooñe. Ñoom nag buñ fa àggee, nee nañ dinañ ko jébal lu toll benn mémorandum boo xamante ne dañ ci dëxëñ 10 poñ. Dinañ ko jox ngir lépp loo xamante ne rek dañ koy ñaawlu ci ni Senelec di doxale ak li ñu bëgg en tant que client ñu mën ko matal. Ñu ne rek ndaje bi dinañ ko amal ca siège u Commission de régulation du secteur de l'énergie bi nekk ca camp Lat Dior.
Ñu wax ci njàng meek njàngale mi ak lu aju ci diplôme bac atum 2023. Ñuy xamal ne bachelier yi tàmbali nañ rek li nga xamante ne mooy opération bi ngir jox leen seeni diplôme. Loolu nag 16 fan lañ ko tàmbali, fas nañ ko yéene wéyal ba 25. Ñu ne nag bu weesoo bés date boobu, képp ku bëgg a jëlati sa diplôme rek, ci rendez-vous nga koy amale. Ñu ne nag dina am ab liste d'attente boo xamante dinañ ko ubbi jagleel ko ñi tardé. Waaye nag bu weesoo loolu tamit, ñu xamal ne rek bés bu nekk 105 képp la ñu mën a jox seen diplôme. Soxna Faty, ñu jeexale kook lu aju ci cosaan ak aada ak li ñu yëkkati woon, maanaam vente aux enchères ci ay jumtuwaay yoo xamante ne njiitu réew mu woon Léopold Sédar Senghor moo ko doon jëfandikoo. Loolu nag façon nañ ko yéene amal suba, waaye nag mel na ni dàkkal nañ ko gannaaw ba njiitu réew mi jëlee ay dogal rek yónnee woon fa ay ndaw ngir ñu sàkku ci ñooñe ñu arrêté ko. Mel na ni sax ab na délégation boo xamante ne dina bàyyeekoo fii Sénégal ci njiital ministre de la culture ngir dem ñu saytu loole bu baax a baax. Bu ko defee tamit ñu xam ni ñu mën a def ngir loole mën a doon am amu Sénégal, maanaam patrimoine boo xamante ne mën nañ ko exposer ci musée yi. Nit ñi dafa mën a dem, niñ ko waxee woon démb. Musée bi nekk fii.
Dents de la Mer.
Waa Dents de la Mer. Ak Mbine Jogoy bi nga xamante ne mu ngi Joal Fadiouth, soxna.
Très bien, merci beaucoup Ibou Diouf. Muy lu am solo ci wàllum caada. Démb rek ñu ngi koy wax fii ni vente aux enchères boobu nag, bu ñu sañoon Sénégal kenn du ko ci jiitu ndax moo ci yeyu. C'est notre premier président, dem si yàlla Léopold Sédar Senghor. Mor, waaw.
Dafa am benn spécialisé ci wàllu vente aux enchères. Ba léegi mi ngi dëggal ni moom mi ngi maintenir ni vente aux enchères boobu dañ koy def.
Dañ koy amal.
Te loolu nag lu xaw a doy waar la, te lu yéeme la, parce que objet yi ñu nar a vente aux enchères, bokk na ci sax, parce que 200 lots la ñu wax. Bokk na ci sax épée bi nga xam ni ak chemise bi nga xam ni, mbub moomu nga xam ni dañ koy solal académiciens yi. Dañ ko cee bëgg a boole. Bokk na ci également ay décorations, quatre décorations yoo xam ni de prestige, yoo xam ni bu Finlande, l'ordre de la Loi Rose bu Finlande, l'ordre du Nil, l'ordre d'Il mooy Nil mooy Égypte, l'ordre d'Isabelle la catholique bu Espagne, ak l'ordre dal Abdul Aziz Al Saoud bu Arabie Saoudite. Yooyu yëpp ay ak ay armoires yoo xam ni dañ ko dajale woon ci Senghor, te nee nañu 14 heures ci tey jii lañ ko bëgg a def, joxe sax adresse bi. Donc xaw ma nag nguur gi est-ce que jël nañu contact ak ñooñu bëgg a jëmmal également vente aux enchères bi, parce que am na lu nit ñi xamul mooy domicile bi nga xam ni Senghor ak Colette dañ ko amoon fële ca Verson en Normandie. Léegi dañ ko def sous tutelle de la mairie de Caen. Mairie de Caen ñoom ñooy un peu la régisseuse un peu du domicile de madame Colette Senghor et Léopold Sédar Senghor. Je pense Chérif mi ngi doon wax sax le maire la am na ay tànk yu mu ci dox. War nañu jéem a gën a gaaw pour vraiment balaa ñu piétiner un peu la mémoire de Senghor, ñuy nangu vente aux enchères boobu di am.
Rapidement rek ma yokk ci rek bi affaire bi amee. Donc y avait le président de la République ak kilifa yi yebaloon nañ ki nga xam ne mooy ambassadeur bu Sénégal foofee ca France. Mu dem ngir tase ji nga xamante ne ñoo waroon amal vente aux enchères yi.
Les commissaires priseurs.
Voilà, donc yaakaar naa peut-être dina am lu fa bàyyeekoo. Leneen li may yokk ci li moo doon wax léegi, que am na forcément ay objets yoo xamante ne rëcc nañu déjà. Peut-être jéem a xool ak détenteurs yi nan lañ mën a def pour jëlaat ko. Parce que démb bi may xool tuuti ci internet bi, def un peu recherche documentaire, gis naa ne am na ay jumtuwaay, ay objets mel ni ay tableau boo xamante ne dafa mel ni Senghor moo ko defaroon, xaw ma da ko defarlu woon. Gis naa ñu koy def vente aux enchères, ba am ñoo xamante ne acquérir nañ ko ba yóbbu ko seen kër.
Ousmane Cissé aussi, Fadi, am na ku ne wax Ousmane Cissé nekkoon ancien directeur des mines. Moom joué na ci rôle bu am solo parce que maire bi Mor di wax, xaritam la. C'est grâce à Ousmane sax moo tax ñu relayer information bi nga xamante ni benn article la bu Ouest France bindoon justement ci mbirum vente aux enchères boobu ba autorités yi mën cee jot. Li ko mën a jàngat tamit bari na, mooy comme am Nañ fi ay présidents yu dund, les anciens présidents, objet yi leen jox it moo mun ko objet Sénégal. Je pense que président buy dem aussi na ko ba ca palais ba, comme ni ñu koy gisee ci États-Unis ak yeneen i mbir. Loolu moom mën a tax quand même seen patrimoine ak lépp luñ fi mën a bàyyi, askan wi mën koo jariñ, parce que buñ leen koy jox, joxul leen ko ci seen tur personnel, danañ ko jox ci turu Sénégal. Booy dem, je pense que mën nga ko fee bàyyi. War nañ cee mën a tirer leçon pour ñi fi nekk. Macky Sall la ngi dem, Abdoulaye Wade ngi dund, Abdou Diouf la même chose. Lan leen joxoon nañ ko bàyyi fii, mën a nekk ci musée.
Ah, mu ngi noonu, muy ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Chérif, naka noonu Ibou ci leeral yooyu ni nga ko waxee nag, lu am solo la mbirum. Waaw, merci beaucoup Malick Thiandoum, c'est vrai dama xaw a.
Tooñ wàll yi, bàyyil di tooñ wàll yi. Tooñ wàll yi, saqat doo jóg ci saqat. Gisoo ko dara.
Xanaa wàlliw sax waaru na. Chérif nee na wàlliw la. Yow benn kii rek nga fi def démb, benn hadis rek nga fàttali, te xam naa ne li Apulaay wax nee na jàng nga ko, xam naa ne ak yàlla bala nga koy dugg ci bopp bi, waaw.
Xam naa Cheikh Tidiane dina la ko nettali. Fan yële dafa am fu ñu jaale ji. Suñu grand Talla Fall.
Talla, waaw.
Bi ñu àggee, ñu ne nañu def ñaan, ku ñu xool nga xaw a waaf, ñu ne Chérif. Mais Cheikh Tidiane dafa yéemu parce que ñaan na, yëkkati fa ay aaya yoo xamante ne.
Bu paree jàng salaat.
Daanaka waaw, gars yi xamuñu woon ne daal amoon na loolu.
Dañ koy tooñ, taalibe Cheikh la, mais nag Chérif taalibe Cheikh la, macha Allah. Bu jàng du ma àgg foofu nag.
Man Jolof ga ma fekk baax, fa la alxuraan daanaka fa la moo tax ñu alxuraan. Sëñ Tuubaa fa la jaar, Alaaji Maalik fa la jaar, mag ñu baax ñu fa la jaar.
Dëgg la, sa maam tamit nañu koy fàttali, waaw, waa kër maam Góor Saane. Ay muxaddam Seydi Hadj Malick lañ.
Kon xam nga loolu baax.
Information boobu yëpp jox nga ñu ko, merci beaucoup Chérif. Et puis di wax rek li nga wax Ibou, quand même lu am solo ci wàllu moomeelu président Léopold Sédar Senghor, parce que affaire vente aux enchères moom, wàllu culture fonk nañ ko ci àddina bi, fonk boo xam ne bu ñu xasee ba taxaw noonu, am na ay collectionneurs yoo xam ne yu baax yi rek la ñuy wër, te itam buñ ko xasee ba jël ko, jëlaat ko ci seeni loxo, amaana du yomb. Voilà, donc loolu je pense que lu mat a bàyyi xel la. Et puis ni ko Chérif waxee, président Léopold Sédar Senghor moomeelam moomeelu Sénégal la, lu moomeelu Afrique. Këram a ngi ni nekk musée, nekk ci corniche bi, les Dents de la Mer, ak itam min jogay ba fa ca Joal Fadiouth, muy mbir yoo xam ne ñi ngi am yaakaar rek ne Sénégal dina jëlaat li mu moom, indi ko ci réew mi. Ñu dem ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee ak Chérif. Merci beaucoup El Hadj Malick Thiandoum, le très galant. Léegi-léegi ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee.